Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ñu ngi koy defee à chaque fois. Tey ñu ngi fii si biir Thiaroye, du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di ko nuyu nag bu baax a baax a baax moom Chérif Diop depuis Canada, mu nekk koo xamante ni ku baax, koo xamante ni casquette yeeg t-shirt yu rafet yi moom ma koy jox, di koy jaajëfal bu baax a baax, ne ko loo jaayul baaxul. Franchement kontaan naa ci yow, xale bu baax, xale boo xamante ni nee naa yow doo jaay foo original rek ngay jaay. Waaw, numéro téléphone bi incha Allah après dina nekk suuf écran bi. Maa ngi lay ziar, kontaan naa bu baax a baax a baax. Tey nag ñu seet ki nga xamante ni min ngeen ko suñuy écran, muy Khadim Ndiaye. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla, nee naa leen làmb lépp lu koy doxal da ciy joxe kàddoom. Mu nekk koo xamante ni kon li muy wax rek, neen du ma wax lu ñaaw, mais lépp loo xamante ni mën naa cee wax pour làmb jëm ci kanam dama ciy wax, ndax foofu la toll, ndax dañ ko koo defaloon, tey mu koy defal ay rakkam. Nekkul nag waa Thiaroye kese la koy defal, adduna bi ñëpp la koy defal, mbër yëpp, ndax la preuve en est que ku ci am problème di nga ko woo, waxtaan ak moom, mu xool nan la ciy communiquer. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Fatima, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Modou Abi Mbàkke, xalifa Daaru Rahmaan, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal Mbàkke te wér. Sëñ Cheikh Mbàkke borom Daaru Rahmaan, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp. Boo ne sëñ Abdoulahi, bàyyi woo sëñ ñi Modou Kéemaan, ñoom ñëpp, xam nga ñoom sëñ Moustapha Xasaayit, ñoom ñëpp bàyyi woo kenn. Di nuyu sama xaritu bopp muy Pape Abdou Fall production, sama doomu ndey. Di nuyu ay soxnaam, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu ay doomam, ndax day sama nit. Pape Abdou Fall damaa coxut, xam nga Pape Abdou Fall damaa coxut te daf maa jàpp. Nga xam ni boo demee joojo meuble, meuble yu mucc ayib nga fay fekk, photo yeeg, chaise yeeg, chambre à coucher yeeg, ba ci darab joojo meuble da koy jaay. Ma nga ca VDN ba, boo boosee les hasards, mi ngi lay féete sa droite. Boo demee, macha Allah, boo xoolee table bi rek xam ni fii moom boo fa duggee sax da ngay taaru. Waaw, macha Allah. Di nuyu As Ndaw Ndukumaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Kéba, sama xarit, sa xarit, sama xarit Kéba doomu Cheikh Kanté, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Muy nit ku baax nag, nit ku généreux, nit ku xam du jàpp dara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, taalibe Serigne Touba boobu. Di ñaan nag Pape Abdou Fall lambam ji mu jëm le 15 janvier, muy Ada Fass Zarko cey.
Combat bu neex.
Ah.
Noo gisee combat boobu?
Gis nga Fatima, combat bu garaaw ngi noonu, ndax Zarko, ku xam ne Ada Fall il est technique, te Ada Fass dafa am ñu nekk ci ginnaawam, ay espoir yoo xamante ni dañu bàyyi bëre, muy ku mel ni Jiili bu Fass ak ñoom Moussa Ñing, ay mag yoo xamante ni dañoo xam lamb, lamb jeex, ay soose, ñoo ñëpp xam nga ay tout tànk lañ, mais dañoo xam lamb, surtout Jiili bu Fass. Fass ñëpp a ko respecté. Nga gis Zarko moom curxu curxu la lay def moom. Arbitre bu ne far day dox sa kaw, day jàpp sa ngemb, pénétré la. Ada Fass ne ko loolu doo ma ko def ndax xale la. Moo tax Pape Abdou Fall dama ne li mu tëgg xamu ko. Ñu bëri nag dañuy jox favori Zarko, ndax il est normal ñuy jox Zarko favori, mais mi ngi bëri xale boo xamante ni xale bu dafa nekk ci yoon te ba pare xam li muy def, ba pare mën ko. Xam nga kon nga xool ku xool ni mu bëree Coly Faye 2, di nga xam ne xale bi macha Allah am na ginnaaw te mën na li muy def. Nga xool Zarko tamit ku bëreeg Sa Thiès, muy combat boo xamante ni la grand contre petit la. Ada Fass dana Zarko mag nga, Zarko ne ko du ma mag, soo dee xool may xoolal ñi ma fi dajeel. Moo tax tey combat bi enjeu bi ñu bëree ngi wax, mais xamuñu ci kum ne. Ca kanam nag dinañ ci dellu si waat, mais di wax ni waaw, di wax ni daal lamb ji ni muy déroulé baax na. Mais tamit Fatima, problème mu pay-per-view yi ñuy wax, képp ku koy wax da ngaa ay ñaan. Waaw, képp ku naan day yàq lamb da ngaa ay ñaan. Xam nga lu tax? Promoteurs yi dañoo amatul sponsor. Man su ma sañoon lamb yëpp ñu koy def direct, mais promoteurs yi amatuñu sponsor, te su buñ amul pay-per-view suñu rakk yi duñ bëri. Xam nga te ku mel ni Leuz bu Beuz, xam nga jàmbaar la, Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la ci direct yi muy def, mi ngi góorgóorlu, mi ngi dem Europe di uti ay moyens sax, di uti ay image yu leer pour bëgg ko jox ay télé, ay spectateur am. Xam nga ñaata ñaata nit lay jël di ko liggéey? Nga gis mag mu dem ba liggéey ba teeral, xale yi ñëw nga bëgg leen a gàttanu naan lii duñ fi amee. Loolu.
Pay-per-view day yàq.
Ah, dama dégg ñoom bekkaay ñu ne pay-per-view day yàq làmb. Xanaa mi ngi doog a yàq làmb. Li yàq làmb xam nañ ko te duñ ko wax. Li yàq làmb bëri na te duñ ko wax. Pay-per-view Dafa am promoteur yoo xamante ni man damay am sama sponsor.
Yàq làmb.
Yow nga def fa di uti sponsor, man ma ñëw ne sponsor bi jox ko 200 000. Yàqalante bi mi ngi ci biir làmb ji.
Mais père.
Xam nga léegi nag xoolal doomu Père Ba bi, làmb ji mu tëgg, ban sponsor la am?
Mansour Ba.
Nañ waxante dëgg rek, est-ce que am na sponsor? Fatima, yaa ngi foon, gis nga, xam nga amul sponsor. Léegi bu defuloon pay-per-view bi, est-ce que dina ci génn?
Mais tamit tonton Khadim, est-ce que wàllu pay-per-view boobu da ngay gis làmb nag parfois ñoom peut-être fi ñuy waxee, da ngay gis ñoom Père Bécaye que làmb fu muy day am parfois, tonton Khadim, doo xam sax ba xam làmb am na, ndax gars yi daa am lu ñu leen tàmmaloon làmb direct.
Waaw, xam nga làmb direct da ngay gisee borom télé bi, waxtaan ak moom, mu génn tuuti, nga génn tuuti. Mais borom télé yi, est-ce que ñu ngi def loolu léegi? Nañ waxante dëgg nag, borom télé yi ubbiwuñ seen télé pour lamb ji am rek ñu def ko. RTS rek ko fi daan def. RTS rek moo ko fi daan def. RTS nag loolu mu daan def, dañuy ñaan Racine Talla mu ñëw jàppale ci askan wi. Mais yeneen télé privé yëpp, ku ci nekk promoteur bu la seet si, il faut nga am loo joxe wala nga am sponsor bu dëgër. Xam nga te tey état moo war di jënd image yi di ko may askan wi, ndax état loolu la fi war a jariñ. Mais promoteur bu leb ci banque ñëw tëggal sa lamb, indi sa PPV bi, xam nga indi sa PPV bi, da ngaa bëgg pour am dara pour ëllëg nga mën a tëggaat. Mais su fekkee da ngaa perte, suba nan ngay tëggaate? Kon suñu xale yi duñ bëri di. Kon PPV bi njariñ boobu tamit am na fi. Xam nga franchement ku xool Leuz moom, Buzz mu ngi liggéey. Man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma ko. Wax dëgg Yàlla mi ngi liggéey comme ñoom ni ñuy liggéeyee. Yow doo yor sa télé, yor sa télévision, kii yor liggéeyam di liggéey, nga koy géem a kar naan li muy def baaxul. Yooyu affaire soxor la, iñaan la. Nañ bàyyi xale yu ndaw yi ñu liggéey. Ñoo Leuz damay gis bu direct amee, damay gis mu jël ay jeunes yu bëri ak niñ ciy sonne moom ñoom Lamine, ma gis niñ ciy sonne. Yooyu baaxul quoi. Foo taxaw di ko wax, foo taxaw di ko wax. Ah, te yow da nga fay defoon, yow mi wax loolu defoon nga fi lu mel noonu, doxul. Moo tax nga wagg a wax lii di. Ñoo ñuy wax loolu defoon nañ ko fi, mais dafa doxul. Te promoteur Defoon nañ fi comme lii pay-per-view yii de amoon nañ ci site.
defoon? Moo gën.
Waaw, mais daa doxul. Doxul na nga bëgg a yàqal nit ki, loolu foo ko teg? Man nag dëgg ma fi bàyyi. Dëgg rek laay wax. Amul kenn koo xamante dinaa rus wax dëgg. Pape Abdou Fall bu tëggee lambam bëgg na ci am dara. Fallou Ndiaye bu tëggee lambam bëgg na ci am dara. Ah, parparloo gi ci lamb ji, ah, ak kiñaan gi ci lamb ji, ak tibbantey tànk bi ci lamb ji, ak yàqalante bi ci lamb ji, nañ ko arrêté. Nañ arrêté lamb ji. Bu ko defee lamb ji dingot, xale yi mën a bëre. Fi mu ne nii saison bi tijji na, mais am na mbër yoo xam ba léegi amaguñu combat ci mbër yu ndaw. Loolu mooy suñu xeex. Léegi nag bu pay-per-view bi ñëwee, promoteur bi am kii de pay-per-view bi am, bu ëllëgee dina sawar a tëggaat ay xale. Dañuy waxante dëgg rek Fatima, nañ bañ a iñaan tey waxante dëgg. Dëgg moo njëkk, moo mujj. Xoolal xaq mu law kaara mu ran. Yaa ngi dégg? Am na loo xamante ni buñ ko bëggee def dañuy kale nit ñi. Xam nga tey wax dëgg Yàlla Leuz moom Buzz jàmbaar la ak i morom ñi ngi liggéey. Man loolu laa gis.
Après bu ñu jógee foofu am na solo. Bu ñu jógee foofu am na combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ñu gis ni fan yi information yi mi ngi dem di ñëw que ni Ama Baldé est-ce que du bëreek Modou ba pare, ndax information yi que ni Modou Lo day dem yóbbu lettre de guérison am. Xam nga te waa Luc Nicolaï pare nañ pour tëgg combat ak Modou Lo, te gis nañu Ama am na, yor na avance moom ak Gris Bordeaux. Mais comme loolu noonu tonton Khadim, information bi je sais que ni yow yëg nga loolu.
Waaw, yëg naa ko, ndax dañuy ñaanal Modou Lo ba pare, Yàlla may ko mu gën a wér ak jàmm. Xam nga Waaw, dañuy waaw, xam nga loolu diggante adversaire ak adversaire rek, il faut que ñu cuqante ñoom ñaar.
Ama neen dara dalu ko.
Mais dañuy ñaan Yàlla mu gën a wér ba yóbbu lettre de guérison. Man dégg naa ko, journaliste day gëstu. Man loolu dégg naa information boobu, mais di wax ni information bu fekkee ni wér na te Ablaye kii Diop, kii promoteur bi jox na mbëri avance ba pare, Luc Nicolaï na ko may rek mu terminer combat bi. Bu terminer combat bi mu jàppal date Modou Lo, mais ça dépend nag ci promoteur bi. Waaw, xam nga ak CNG ñoom ñooy waxtaane loolu. Mais yaakaar naa ni comme ñunu neen la, te kii tamit promoteur bi dimbale na Ama ba jox ko combat, jox Gris Bordeaux combat, ñu war a bañ signé ba dara su lu dul bëre. Dama koy ñaan rek Yàlla génne ko ci combat boobu ak jàmm. Après ñu jàpp nag Modou Lo Ama Baldé. Mais mën nañoo jàpp sax Modou Ama Baldé ak Modou Lo. Mën na promoteur bi Luc Nicolaï, maa ngi koy ñaanal mu ñëw ak jàmm. Mën na ñëw jàppaat date, ñu wax ni date sangam su jógee ci Gris Bordeaux ci la rek Ama.
Mais Ama wax na ko ay waxam, nee na Modou Lo ba tey na ko xaar.
Waaw, Ama moom jàpp na ni moom kut ko kut dina bëre ak Modou Lo. Te combat boobu Sénégal àddunaa ko bëgg, ñëpp a koy xaar. Xam nga ndax mu neex mu naqari, roi des arènes ñëpp séntu nañ mu tooyal xaftaanam. Xam nga moom la fi Yàlla mooy roi bi, moom mooy buuru làmb ci. Mu neex mu naqari, moom Modou Lo mooy buuru làmb ci. Kon bu mu bëree ci bu mu jëlee roi ba léegi bëreegul, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko wér ba combat boobu ñu jàpp ko ci jàmm. Fekk Ama Baldé tamit jógee na ci Gris Bordeaux contrat boobu fa sa jàkkaarloog roi, ñu xool lu wànneen di mujjee ki bëtam.
Noo gisee ñoom ñaar seen première face to face? Dégg nga Ama li mu wax ak Gris li mu wax, mais nan nga na leen gisee ba seen état physique ba pare ak seen première face?
Non, face état physique yi moom baax na, macha Allah. Xam nga di wax ni xale la ak mag. Grand contre petit dafa xew. Grand contre petit dafa xew. Même Siteu Ama, Siteu Lac de Guiers bii, Lac de Guiers na may booy chance.
Nee na pare na.
Waaw, il faut que mu may booy chance. Man lat man dama lay conseillé.
Ñëw ci bopp ba pare.
Waaw. Da gis nga ñaari boo xoolee Ama Baldé, ku ne xam na ni ñëpp a yàkkamteem combat am. Wax dëgg Yàlla. Am waaw bëriwoo te Ama dafa war a réaliser. Dañ ko man dama ko yéene. Ndax day xale boo xamante ni doo ko dégg mu wax lu ñaaw. Nañ waxante dëgg. Ñun boo yëpp suñuy doomu bëri lañ. Dem ma leen yéene ku ci nekk am dara ba am sa kër bopp, am say këri kër. Xam nga am loo investir. Loolu laa leen di ñaanal ñuy ñëpp. Te Ama nag toll na foofu ndax champion la boo xamante ni champion hors pair la. Ama kum dugg sa gétt doo nelaw. Nañ waxante dëgg nag, Ama mbër mu ne Ama nga jël doo nelaw. Barke Sëñ Tuubaa, ndax mbër la moo xamante ni su feccee mu neex, su bàkkoo mu neex, te su bëree mu neex. Loolu mën nañ ko seedeel. Te bu arbitre ne fër, lamb ja day jeex. Waaw, ah, maa la wax li Ama da nga mas gis mu match nul. Ama ba ma ko xamee léegi musuma gis mu match nul. Prib arbitre lu ko lu mu am da koy jël.
Gris Bordeaux comme Ama lan moo ko ci war? Ndax ñi le fait que gars yi naan bi mooy dernier chance, est-ce que loolu da nga koy.
Nañ bàyyi loolu. Gris dese na tuuti. Dese na tuuti. C'est que ndaw la nag ak jeunesse. Xam nga combat bi nag Gris moo waroon nekk favori, mais Ama lañ jox favori ndax moo gën a nekk ndaw. Te ci talent wu Ama, bu leen fàtte nag Gris màggatum kororoj la. Xam nga ku xool ni mu def ak Balla Gaye di nga xam ne Gris mi am na lu des ci moom. Te Gris mi ma gis xam naa ne mi ngi entraîné. Moo tax moo Ama Baldé pied ba ñuy teg, ñaari pied yi ñuy teg, man moo ma gën a intéressé ci lamb ji. Suñ bëggee xeex dinañ xeex ba dugg boîte vocale, suñ bëggee bëri dinañ bëri. Damaa xamul nag buñ songoo lu fay xew, mais combat bi moom bu arbitre ne.
Bu dee ci cadre bëre, kan moo ci favori?
Ñoom ñaar yëpp, bul fàtte ni tamit Gris mën naa bëri. Ndaanaan la tamit, ndaanaan ku du fadirin la. C'est que bu ñuy wax dara rek dañ naan jeunesse ak Waaw, jeunesse foofu la ñuy waxee.
Face à l'expérience.
Te xale te Ama moom lu ko bëtam may ah dooleem du ko xañ. Man xam naa loolu ci moom. Moo tax man la combat bi ñëpp a ko yàkkamti. Combat de soog la bu neex.
Le fait que waa Fass ñoom ñëpp réunir àndaat gisee seen AG ba lañ wax. Tafa Gueye ne ko yaa war a jël ses responsabilités uuf say rak. Gis nañ ni est-ce que tamit yow nan nga gisee ñoom seen réconciliation? Ndax gis nañ ni combat bi passé Tafa Gueye gis nga ko dañ koy écarté wala écarté wuñ ko, dégg nga Gris beru beeg yooyu noonu, tey mu ñëwaat, est-ce que loolu du am benn danger ci Ama?
Non, du mënul am benn danger ci Ama. Bul fàtte tamit Jules Baldé ma nga ci Ama. Xam nga ak ma seen ak ñeneen. C'est parce que li ñuy wax ci Fass boobu booloo goog ñu booloo rek mooy seen njariñ. Te Moustapha Gueye écurie Fass alalam la. Fass mënu fa mënu wax te tuddoo Moustapha Gueye. Nañu waxante dëgg rek, loolu la Yàlla dogal. Ne xam nga na boole lépp téye. Comme ñun ñu ngi ni caaro yi, ñun ñëpp 100% lañ. Yëpp benn bopp, kenn mënu ko xar ñaar. Da ngay boole leen xari ak la neex yëpp nga téye. Ay xale boo leen jiitee, il faut ngay def tolérance. Xam nga moo tax ma ne ko loolu ñu booloo googu ñu booloo, maa ngi ñaan Yàlla leen ci Yàlla defal jàmm. Ndax mbooloo mooy doole. Il est temps nag écurie yëpp nekk benn pour lamb ji gën a mën a dox. Ndax bu écurie yi nekkee benn rek, lamb ji day mën a dox quoi. Adversaire yi ubbeeku, xam nga ñu daje nag ci géew bi nag dóorante kurpañ, xam nga mbàccum gerte man li mbàccum gerte, loolu mooy doxal lamb. Mais ay tàggoo fii, ay tàggoo fii, te bu boo tàggoog nit du yàgg ba ngeen bëri tamit rafetul quoi.
Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy kii, mais beneen bi tamit bala maa ñëw ci Tapha Tine, maa ngi ko doon laaj Gris Bordeaux. Ñëpp gis nañ ne li Gris Bordeaux wax, Eumeu Sène Pikine la dëkk, yaroo Pikine, ñëpp xam nañ digganteem ak kii mooy Gris Bordeaux, mu teel a positionné wu ci Ama Baldé. Loolu noonu nan nga koy gisee?
Waaw, loolu mooy yoon. Gris moo war a dawal compréhension. Day am amul sax dawal compréhension, loolu mooy nekk. Ndax kii rakam la te deru Pikine mooy daw ci Eumeu Sène, dañoo bokk seen baaw rek te ñoom ñaar laale nañ. Biñ demee ba laale nag.
Xam nga ñu demee ba laale courant ba jàppoon Gris, Eumeu Sène ñëw sobe ko ca la Gris yaramam daw, mu taxaw ne dootuma bëri teg moom. Loolu am na ci plein droit, mais su bëri rakam, Eumeu Sène day dem ci rakam lay jàppale. Xam nga ndax tey Gris su Maodo doon bëri waa Pikine, ku muy jàppale? Ah, ndax Fass la jëm, ndam li Fass lay bëgg mu dem. Pourquoi nag Eumeu Sène du bëgg nda Eumeu Sène du genre boobu sax. Wax dëgg Yàlla, loo ko mën a bañ bañ, Eumeu Sène du genre boobu. Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla, moom du defee ah, moom du genre boobu, moom du defee ah de. Wax dëgg Yàlla, Yàllaa ma tiim. Waaw, man su may waxal nit, waxaluma ko pour dërëm bu may jox, waxaluma ko su ma amee lu baax lu ma koy waxal, lu may waxal, ma waxal ko Pape Abdou Fall mii, ndax taalibe Cheikh na Cheikh Saad boobu xayartu di sama xarit, di sama lépp. Fatma, barki Serigne Touba, bu ma Pape Abdou Fall ne woon tey Khadim Ndiaye bàyyil Fatma, billaahi ma supprimer seen numéro. Barki Serigne Fall.
Waxoon pour nga bàyyi.
Ma billaahi.
Ak yow niñ meloon.
Maanaam dama lay wax ni fi ma toll moom.
Mais fu mu la toll toll mais Pape Abdou Fall bu la bàyyiloo sa nit nga bàyyi ko.
Damaa xam ni su ma moom du def yooyu sax, du féewale ay nit.
Mais bu la kii ku la bàyyiloo sa nit.
Baal ma, xam nga lu ma gën a neex ci Abdou Fall? Comme nga toog ak moom ni këram, keneen ñëw di wax naan promoteur bi nangam daan la gaynde bàyyi nañ bàyyi loolu waay. Barki Serigne Fallou Mbacke, musuma toog mu wax ci nit lu ñaaw.
Ok, léegi Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, foofu lay tëj.
Ah, revanche boobu, xam nga bee passé Bombardier dafa ñëwoon ak excès de confiance, sa waay dóor ko, gaañ ko, yóbbu ko ardo. Ñu demaat ba yàgg, ñu naan wax combat bi ay jamono dina am, ñu dem ba fii mu am. Te Tapha Tine mii koo gis xam ne dafa nekk ci yoon. Bombardier nekk face à retraite, te yaakaar naa ni man Bombardier jëlul combat bi pour daanu ci, pour dem retraite. Xam nga moo tax combat boobu combat bu neex lay doon, ndax Bombardier mi ngi entraîné. Dégg naa ko fan yii nag mu wax wax ci importance ci TikTok bi, ndax Bombardier communication moom day defar rek, lu baax rek lay wax. Yàlla na ko Yàlla jaxaw. Di wax ne nag mu ngi bëre gaynde gaynde que Bawol gi muy Tapha Tine, nga xam ne léegi màgg na ci xelam. Kan moo nekk sa ginnaaw Bara Dione? Kan moo nekk sa ginnaaw Mbaye Ndeewaan? Franchement ay ñu xam làmb ngi noonu. Kon wax dëgg Yàlla, combat boobu daal ñu ngi koy séntu mu egg seeg jàmm, la ko meilleur gagne.
Boy Niang dem na France.
Waaw, c'est normal, c'est normal, ndax Boy Niang, man dégg-dégg Boy Niang, xam naa ni Boy Niang dugg na ci biir combat bi. Waaw, dem France bi tamit mën na doon yokk cere dolli ñeex, mën na doon tamit ay tettal, ndax làmb dafa garaaw. Il faut que ñu ne da ngay génn réew mi, am na gàllaaj joo xam doo ko sangoo ci réew mi, da ngay génn réew mi. Bu xoolee ne France moo gën a yomb ci moom, mën na fa dem, mais bu demee tamit il faut que mu dolli cere dolli ñeex, ndax làmb dafa bëri ay tettal. Xam nga dafa bëri ay tettal, ndax làmb moo toll foofu. Ndax combat boobu enjeu la am, te Fatma loolu dañ ci gën a waxtaanaat. Combat bi am na gis-gis yu bëri yu ma ci gis, mais ci kanam tuuti, ci décembre bi.
Bu ñu ñëwaatee.
Waaw, bi ñu ñëwaatee dinaa la ci wax lu loo xamante ni ne la lii laa gis ci mais combat boobu ba fii may wax ak yow, am na ci am mbër moo xamante ni nekk na enjeu ci moom. Maanaam ci côté préparation, ci côté dugg ci mystique ak yëpp, dugg na ci biir combat bi 100 %. Te xam nga kuy bëreeg Balla doo ko cof de, ndax ndaanaan ku du fadira la. Waaw, moom it bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Moom léegi sax la commencé yàggal ay combat, mais Balla moom daawul yàggal kenn ci biir géew. Bar bi ne fër bu ne la nii rek dox na ñëw wut si la. Waaw, damaa xamul ndax lii nga fa am wala nekku fa, waaye ci combat Boy Niang bi lañ koy xamee, waaw.
Amoon mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Mënul ñàkk, ndax tamit dafa am loo xamante ne à chaque fois bu dee actualité rek dañuy ñëw waxtaan ak moom, mu nekk koo xamante ne ku disponible
ah. Jaaxal, mais temps yi da ngay sañse rek xale bi, qu'est-ce qu'il y a? Ah boy, man Fatma mi man dafa da nga rajeunir quoi, dellu xale.
Ci laa dëkk, man xale la.
Waa xale nga, mais da nga gën a beesaat. Waaw Fatma, xanaa da nga am ko boog kii boog du ma ko nëbb.
Moo neex.
Ah, moo neex. Ah, sama doom baay Fallou Ndiaye, nga xam ne ku direct, ku mën a wax dëgg.
Ndiaye sama
Waaw, Njaayeen bu ñàkk fay de gisoo ko fenn.
Sama mag, sama xarit, du sama PD.
Est-ce que xam nga ni Njaayeen bu ragal amul?
Waaw, sama yaay laa ko xamee.
Waaw, xam nga lu tax Njaayeen kii la ñu ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla nan ngay tipeur personne ci àdduna man. Barki Serigne Fallou Mbacké, ndax kamay ragal, ragal naa ko pare muy Yàlla suñu borom. Boo ragalee Yàlla nan ngay ragalee doomu aadama? Tipeur personne, li may bañ rek mooy tooñ. Mais Fallou nit ku baax la. Te xoolal digganteem ak Abdou Ndiaye, Pape Abdou Fall. Samedi ak dimanche la benn bis doxu ci. Ak maa ngi nuyu Ari mu Pape Abdou Fall, maa ngi koy nuyu. Di wax ni àdduna nañu yéenante jàmm. Xam nga c'est très important. Pape Abdou Fall mii am na ci làmb ñoo xamante ni ba koroog àddunay tukki, fu mu dajee ak ñoom, fu mu dajee ak ñoom Pape Abdou Fall, Pape ñoom ñooy sëgg, mais Pape Abdou Fall du sëgg. Barke sëñ te loolu mooy gor. Gor da ngay gore ba dee.
Billaahi wallaahi, waxuma ko pour mooy joxal dépasse. Li ma xam ci Pape Abdou Fall laay génne. Day nit ku baax, nit ku sincère, nit ku valeur, nit ku am personnalité. Doo ko gis ci détail mukk, te lu mu war a wax la koy wax. Taalibe Cheikh na Cheikh Sadou, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ah, nii lañ leen indi loon, di bëggee waat ñëpp, ah, di wax gars yi rek kon li ma koy waxee à chaque fois, waxoo xaat du bari wax. Internet yi, ñu ngi leen di ziaraat bu wér, surtout nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre, lépp luñ dugal rek ñu seetaan. Am nañ contentement bu baax a baax, surtout ko di ma ko waxee rek, suñu waa mafia, waa groupe direct bi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi ci côté, dañuy suñu lancé direct rek ñu dugg waxtaan ak ñun, duñu encouragé. Di wax gars yi nañ xaar le 19, incha Allah, le 19 novembre, Giro Seras, Ndiaye Tine, Bekkaay ak ki nga xamante ne moom mooy Alliance Biram, Fallou Ndiaye numéro 1, arène nationale. Dañ ko def lu nice, barke yonent bi. Xaar leen ci plateau bu amul fenn, direct bu amul fenn. Le 20, Petit Production ñëw ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Bismi, nekk combat boo xamante ni combat espoir, combat boo xamante ni àdduna dañ koy xaar. Di wax ak gars yi, ah, le 21 tamit janvier, Thiatou Daouda Fall ak Ngin bu Yoff, PABC Events, mu nekk combat yoo xamante ne dañ koy mën a am en direct sur Kewel Info. Te incha Allah combat boobu dañ ci wàcc lu doy waar, dañ ci def ay documentaire yu amul fenn. Prince xaar ñu, di jox gaa yëpp dig daje incha Allah prochainement. Kontaan nañ ci yéen.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.